Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Voilà, Thioune. Karim.
Pour man pourtant sànq seetaan naa benn partie am ci ñi mu àndal ah. Agul dara sa bu ñuy commencé ci partie wu Amadou Sall bi. Gis naa en direct. Mooy xanaa bu mu déposé ba journaliste di ko laaj.
Di ko jël muy wax.
Ak keneen, parce que moom daf ne daa mel ni ñoom dañoo déposé te ñoom ndeysaan, bon, c'est des citoyens, am nañ droit def loolu. Mooy kii bi Ali Sy bi.
Ali Sy bi.
Non, dafa am nee na am na kuréel yu ñu déposé assemblée. Gis naa ñuy commentaire ci fait yooyu quoi. Pour wax ne waaye y a égalité parce que Barth cas boobu la, Ali Sy cas boobu la, wax ñu yemale ñëpp. Mais après xam nga kii mu tudd sax réew daan naa ci xuloo waa Sonko yi 2021, 2022 et 2023, daan naa xuloo ak ñoom parce que yoon dafa tere bu fekkente ni da ngay mer. Sonko waxoon na ni des fois da ngay dem émotion, loolu mooy émotion bi. Sëñ bi, réew dafa am règle, dafa am norme. Dañ na ne pour nga dajaloo ci buntu dara, jékki-jékki rek dajaloo, loolu attroupement la tudd, dañ ko tere.
Attroupement la.
Yaa ngi dégg, dañ na ne kenn waxul ñëwal laaj autorisation. Mais soo nanee, soo buggee dajaloo wee, yaa xam noo koy tuddee, sitting, cortège, yaa xam meeting, loo ko mën a defee ci foo xamante ni nit ñi dañ fay jaar wala voie publique la wala mu mën a jur leneen, man autorité da ngay ñëw yëgal ma, parce que man maa man la état lu muy bëri bëri, man la sant sa sécurité. Su dara amee fii, le préfet de Dakar, lu accident bu rëy tey ñu yàlla ba mu am, préfet la ñu ko woo. Yaa ngi dégg? Lu tax amuloo woon renseignement yi? Lu tax buñ ko amee, bu dee am nga ko, lu tax déployer rek defoo réquisition police mu dem gérer? Donc kooku kay bu gisee ne yaa ngi def loo xamante ni bu jaaroon yoon da ngay yëglu te xamu ko, lu muy njëkk a def mooy mu jàpp la. Léegi jàpp na man maa ngi seen lu ma ciy séntu mooy arrêté puis libéré. Loolu mooy am. Juróom xam nga Karim moom des fois moom comme ni ñu koy faral defee dafay bëgg trop ñuy wax ci moom. Ah mais vraiment mën nga dem déposer, parce que déposer courrier ak woo presse bokkul. Parce que nag il faut nous comprendre. Cun qui veut ñu médiatiser lu muy def, li may def dama koy préparer avant. Toute la presse ñi ma bëgg ñu ñëw dañuy ñëw. Dama leen di woo suba, may leen suba nañ tase 10 heures buntu assemblée. Mais yow yaa ngi tase ak ñoom buntu assemblée, mais fi ngay taxaw xam nga ne lii dañ ko tere. Si dañ ko tere, c'est-à-dire que yi ngay taxaw ci wax nii dañ ko tere, mais amu nga droit dem déposer sa courrier génn dem sa yoon, mais amoo droit.
Est-ce que yow amoo pour boo déposé ba pare pour bañ a tooñ, comme déclaré woo ko, bañ Nangam nga dem ci sa siège wala nga dem fenn ne fekk leen ma sàngam, danaa déposé waaye fekk leen ma sàngam ma, bu boobaa koo tooñ?
Nga dem feneen. Wax ko. Kenn tooñoo kenn parce que dans le cadre privé.
Bu la neexee nga joxe rendez-vous Feeling Dakar.
Donc c'est ça en fait.
Ne presse bi fekk leen ma Feeling Dakar, ñëw fii wax ne lii nangam nangam nangam.
Non, gars yi dañuy des fois dañuy jum, des fois dañuy jum, des fois sax nga taxaw ci kii policier yi noonu la s'il vous plaît pousse leen, nga ne kon am naa droit wax, am nga droit wax, mais du fii. Wax du loolu la ñu war a bàyyi. Ah donc Karim vraiment on a besoin de Karim dans l'espace, mais moom tamit il faut mu bañ a buy def ay combat mu bañ a juum ci manière bi.
Bu mu tooñ.
Manière bi, Waaw, manière bi, waaw, mooy tooñ bi. Parce que boo tooñee lan la dañ lay jàpp fii, téye la fa ay minutes ñu bàyyi la. Am na yenn
Da ngay suul sax li nga doon xeex.
Ça te yow li ngay xeex ci démocratie dafa am solo. Man bokkuma ci ñi bu waxee rek ñu koy sànni xeer la, nekkuma si yooyu de. Karim c'est dafa am lu mu gëm, mën na bokk ak yow li mu gëm, mais moom loolu la gëm. Moom loolu la jàpp ne d'accord, gëmoon na ne Sonko mooy le meilleur homme politique de l'espace. Mu jàpp ne am na loo xamante ni moom séntu ko ci ko woon, gisu ko, neexu ko. Mu am droit manifester. Donc c'est aussi simple que ça. Moo tax moom tamit bu bëggee continuer di def combat am, pour man mën na ko defee à sa manière, mais la plus belle des manières mooy que ne lu ne dafa am yoon, tegul ci yoon bi. Comme ça Guy Marius Sagna day ah gars yi yóbbu nañ ko fi jam ñaayu sànni ko foofu muy dox, ñu xotti yéree mi, mais xam nga ne kii lu mu nekk ci lu mu nekk dëgg la. Ci lu nekk lu mu nekk dëgg la. Mu paas dem ba fële dëkk kii ñaaw, le maire là de Mbour xaw ma. Te mu nekk Te mu ne waaw, ak gars yi ñëw sànni ko xeer, maa ngi ree jour boobu sax, mais dama ko yërëm.
Maguette Sène.
Yaa ngi dugg si oto bi, fekk la si oto bi, agressé la, xotti séeré, moom tamit yoonam nekku ci, mu ne la mu filmer ko, ñu photo ko ak survêtement bu xotteeku fi. Dugal ko ci YouTube, dugal ko ci Facebook bi: maa ngi dem dimbale askan bi, yëglu ñu yëgal ma seen naxar bu jotale ko assemblée, ay sénégalais ni dafi amee genre yooyu. Combat yooyu, boo ko ne boo ci nekkee, kenn du la jéppi.
Da nga koy def.
C'est-à-dire que même buñ la jàppee sax, dañuy xam ne dañ yow si dëgg lañ la jàppee. Donc aussi
Te yow li nga def sax, da nga waroon a toog ba gis ne ñii defuñ ko, mais yow li nga wax ni ministre bind na, maanaam li mu dem ne moom lay dénoncer, moom dafa xam naa dafa bañoon gars yi devancer ko quoi, xaj na yooyu, mais loolu c'est déjà fait. Lu ministre wax jamono bi wax na ko assemblée ba waa ji dañ koy dindi.
Ah oui. Karim Gueye daal.
Ouais, mi ngi noonu.
Léegi yow li ngay dem di ko wax, léegi looy xeex bëgg a wane ne kii naa, xam nga léegi bu war yàggee nga war feeñ, maanaam li nga daan wane am ñu naan da nga xam nga tey gii mënoon nga ko taxé de ngistal ay temps, mais boo xoolee lam daan def ba nag ni moom lay def te boolewu ci nangam kii, da ngay xam ne ngistalu.
Ci la nekk.
Mais Karim, mën naa laa wax ne jàmbaar la parce que dëkk bi daf ko soxla, mais nag li muy def amul njariñ.
Kii nee na Kii nee na Karim daa bëgg a daw défense. Kenn du ko tëj nag, kenn du ko tëj. Dawul défense.
Xurum xaq.
Astafurlah, xaw ma. Mu ngi nii, mu ngi nii, dañ ko, mu ngi nii, ñu arrêté ko, mu ngi nii, maa ngi nii image.
Mais Karim fi ñu toll ñii bu ñu ko arrêté tamit, li ma waxoon Ameth Ndoye rek. Ma ne ko régime mu Diomaye neex naa def yëfu gardien yëf na, neex naa def yëfu guerrier, kenn du la jàpp te waruñ laa jàpp, kenn du jël say àq.
En tout cas moom Karim Xurum Xaq mi ngi noonu, comme ni ko Saaw la waxee, peut-être ci logique am la nekk, waaye gis nañ image yi bi ñu koy.
Ñu
Jigéen ëmbul doomam 9 mois ba pare, wasin ko ci jàmm, ngénte ko, fay muy jàng di toppatoo ba mu màgg ne léng mu lay xeexal alkaati dóor ko bal mu dee, après nga naan nangam di ngay jeexi jaaxal. Ñu nekkuñ si loolu te on négocie pas ça. La loi de l'amnistie, pour ñu abroger ko, loolu by force la. Ku xamul by force ci anglais mooy par force, ku xamul par force ci tubaab mooy day am, maanaam dëggantaan kenn mënu ko dindi, day am ci nii wala mu am ci ne. Mais ñaar mooy am: soit mu am ñu def ko à l'Assemblée nationale d'une manière boo xam ni mu rafet, mu officiel, mu rafet, coow du am, dara du am, wa ilaa ñu fitnaal leen ba mu am. Te am na foo xam ne ñun gëm nañ ni état du Sénégal bii fi nekk, yéene bi ñu am ñun, ñoom moom lañ am pour defar Sénégal. Te loolu bokk na si li commencé defar Sénégal. Ok, je pense que loolu la quoi. Ok, merci beaucoup, c'est bon.
Mais kii lu mu wax, maanaam lu mu fi wax laa xamut, loo xam ne ñi nekkuñ ci. Ah, loi d'amnistie bi, mais loolu kay ñii fi nekk loolu lañ bëgg.
Amnistie.
Xam nga lu maanaam marche wala manifester.
Policier bi moo wax la sax. Daf ko bàyyi mu wax ba pare.
Waaw.
Après mu ñëw jàpp ko. Mu ñëw woo ko ne kañ la. Xale mu ngi
Ba mu def déclaration ba pare.
Waaw.
Ñu woo ko ndànk, dugal ko ci oto yi.
Mais policier bi waru woon a bàyyi ba mu def déclaration bi, da ko waroon a jël avant déclaration bi.
Mun na fi nekk.
Non si ba baye boobu moo xam.
Ndànk ndànk, ah, mu jóg dugg ci oto bi.
Ma ne Cuun, xam nga mbir man lan laay manifester.
Waaw.
Da ngaa bëgg a defar loi parrainage, parrainage baaxul, ma xam ne kii da koy kii, ma ñëw manifester pour loolu. Boo ma ci jàppee waa de Waa.
Mais manifesté wul, dafa ñëw déposé.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.